من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على القائل: الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu Borom bi subhanahu wa taala, noo ngi delluwaat di sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu may ñu fekkewaat ajjuma ni ki tey. Yal na nu ko may ñu yàgg ko fekke. Ñuy dellu di julli ci sangi sanga yi, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak i waa këram ak i sahabaam. Yal na Yàlla di doole dotti jàmm, niiru jàmm ci seen kaw ak xéewal ak mbaax ba kera bés penc ma. Yéen sunuy mbokki lislaam, yéen sunuy mbokki gëm-gëm, gannaaw ba ñu nuyoo ba noppi, nuyoo bi ñu ngi ciy jiital fa tabarakallahu sunu kilifa, sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu xarit, Imam Ibrahima Njaay Arrayaaxi. Noo ngi koy nuy di ko ziyaara, waaye di ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dollil ñu ko wér, yal na Yàlla doolee ko dëgëral, Yàlla doolee ko yàggal ci suñu kanam fa tabarakallahu, ak mboolem ku ko ko yéene ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu imaam yi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo topp ci gannaawam ñépp, kenn ku ci ne rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem njabootu Alxaaji Daawda Njaay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko teg ci loxo Alxaaji Ibrahima mu jotaleel ñu ko. Di nuyu fa tabarakallahu Imam Ahmadou Njaay, di ko ziyaara bu baax a baax. Fa tabarakallahu di nuyu commission bi nga xam ne ñoo yore liggéeyu jumaa ji, fa tabarakallahu di ci def lu rafet, ku ci tudd lu mel ni Ablaye Diop, di Baye Laay Diop, waaye ak Ousmane Samb mi fa tabarakallahu ak Abdou Diop Sow, boo leen tuddee tudd nga ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen magal nekk ci seen biir. Liggéey bi rafet na, yal na sunu Borom bi subhanahu wa taala taxawu leen, mujjewu leen puso mu réer, yal na leen Yàlla fay. Fa tabarakallahu ku fi ñëw rek bekk nga. Wolof nee na lu yokkul, lu yokkuwul da ngaa wàññeeku. Waaye fa tabarakallahu fii ku ko xamoon démb xam ko tey, xam ne nag yokkute am na ci zahir, am na ci baatin. Yal na Yàlla lafal ñu cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu te bàyyi ñu fi sunu mag ñii, ñoom bàyyi Mansoor yi fi desandi, yal na leen fi Yàlla bàyyi, doole leen a dëgëral. Ndax fa tabarakallahu dama koy waxtaane fu ne, ñun dañoo nekk ay gone, gis Baye Mansoor dimanche mu bokk mbalaanu wasifa, ñu dem di defi ay tuur. Fa tabarakallahu ñu leen di roy ca yooya. Léeg-léeg ñu nekk ay gone topp leen di leen roy ngir lan mën a am ca tàngal yan fay séddale. Ba loola tax ñu xemmem loola, ñu nuy wan yoon wi, ñu nuy wan yoon wi. Moo tax tey bu ñu demee ba ne ba màgg tamit, fa tabarakallahu ñoom ñi wan nañu yoon wi. Ñun bu ñu defee leneen lu bokkul ak ñoom yoon wi ñu jaar, ñun ñii kat ñun ñoo sàggan. Waaye ñoom kat nga gàcce ngaalaama, wuutu bi nu wuutu fii Alaaji Daawda ci xadara bi, liggéeyal ko liggéey bu rafet, addina yëpp teg nañ ci bët. Xanaa ku gëmma de, xanaa ku gëmm, waaye teg nañ ci bët. Kon yal na Yàlla fayal ñu leen. Liggéey ngeen liggéey bu rafet, ëllëg du ngeen daje mukk Alaaji Daawda Njaay di ruus, loolu du am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa tabarakallah mu mel ni mbokk yi dañuy bokk dellu siwaat rek ci li nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu tàmbali woon ci ajjuma bi weesu. Mu nekk loo xam ne moo lëmbe jamono bi, muy li nga xam ne moom la ñuy wax dee. Waxoon naa leen keroog, bu doon kenn dana mucc ci dee, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mucc ci dee, waaye yonent bi sax muccul ci dee. Kon ixwatal islaama wal imaana, wa laqad wa'aza Allahu rasulahu bil mawti, fa qaala: innaka maytun wa innahum mayitun, summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Mbokk yi ni déglu, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teel na koo xàjji ci dee. Yàlla teel na koo xamal ne yow Muhammad, sa garaat lu mu rëy rëy, na nga xam ne bés dana ñëw da ngay dee. Waaye aaya bii ma jàng léegi bokk na ci aaya yi nga xam ni moo gën a xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mii kuy dee nga. Dafa am benn bisu Tabaski, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomam faatu, muy doomam ju mu tudde woon maam Ibrahima Xalilullah. Fekk na ma yonent bi doom ju góor ju mu am rek daka daan fonk lool. Fa fonk na doomam yépp, waaye rawatina góor ñi. Waaye ku mu dem ba am yaakaar, Yàlla dali koy rey. Yonent bi nag am benn doom ju góor, dali ne xaaral ma tudde ko sama maam yonent Yàlla Ibrahima, ndax Yàlla rus ma ci bàyyi doom ji mu dund. Yonent bi di koppa koppal, di koppa koppal ba bisu Tabaski ñu xëy rek, fa tabarakallahu, Ibrahima dali faatu. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dali ñëw jonkan tiim ko, mu ngi ko tiim, ay rangooñam mu ngay tuuru ci kaw xale bi. Yéefar yaa ngi yéeg ci kaw miiru kër gi di ñaawal Seyduna Muhammad, naan ko: yow sanga bi, yow Muhammad, yow Muhammadul Amin, yow de da ngaa am gaaf, yow de laata ngay juddu la sa baay dee, ba nga juddoo ba am 6 weer, xoolal ñu ba nga am 6 at sa yaay dali dee. Xoolal Abdul Muttalib sa maam mi la tuddoon dee na. Xoolal Abo Lahab, Abo Talib nekkoon sa baay tëx daan la défendre, dee na. Soxna Xadijatu mu nekkoon jigéen joo xam ne moo man góor, loo musa joxoñ mu dagg, fa tabarakallahu, xoolal mu nekkoon sab aawa, tey dee na. Xoolal doom joo am rek Yàlla dali koy rey. Benn doom bu góor nga dese woon, mooy kii nga tudde Ibrahima, tey mu ngi nii, tey dee na. Yow daal Muhammad da ngaa am gaaf, yow daal da ngaa kuuñ. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dali tiim xale ba, boole ñaari naqar. Yéefari li nu koy wax mu nekk lu ko metti, waaye ak doomam ji dem. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dali xajji Seyduna Muhammad, dali meli ku ko gëdd ne ko: yaa Muhammad, xanaa da ngay saalit? Yonent bi ne ko: déedéet, Yàlla saalituma, dama xam ne xale bii bu fekkoon ne man garab laa, kon ma xam ne banqaas la boo xam ne dafa fàqikoo ci man. Te banqaas bu fekkee ni dafa fàqikoo ci garab, faaw meen ma tuuru. Kon sama rangooñ yi may tuur muy dal ci kawam, nekkul ne dama saalit, waaye banqaas moo fàqikoo ci man, te man maay garab gi. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dali waxal yonent bi nag ne ko: maa ngi lay xamal ne innaka, naka yow Muhammad, maytun, da ngay dee de. Wa innahum, naka yéefar yooyu di la ñaawal, naa la da nga am gaaf, naa la da ngaa kuuñ, waay waay maytuuna, ñoom it dañuy dee. Suma innakum, topp yéen ñëpp, nee na yawmal qiyaamati, ca bisu taxawaay ba, inda rabbikum, ci seen boroom, taxtasimuuna, di ngeen fa daje di xuloo. Xuloo bi mooy lan? Mooy dàgga sante. Yàlla ne ko di nga dajeek ñoom ci sama kanam. Yéen yonent bi naan leen: ah, yawmal qiyaama ngoog, gis ngeen dëgg gi, daanaa leen woo ne leen bàyyi leen jaamu xërëm, gëm leen benn buur mooy Yàlla. Yéefare naan xame wun ko woon noonu. Wax ja bari, Yàlla dali buub yéefare sànni sawara. Sëriñ bi it noonu lay dajeeg taalibe bi ci kanamu Yàlla. Bu fekkee ne la ngay woote woon nekkoo ko, gëmloo taalibe yi lu amul, wala fa tabarakallahu ba ñu sànku, noonu ngay dajeeg ñoom ci kanamu Yàlla ëllëg. Yàlla bàyyi la yow ak taalibe yi ngay dàggasanteeg ñoom ci kanamu Yàlla. Moo tax bu ëllëgee yawmal xiyaam di nga gis sëriñ bu taxaw, taalibe poñe ko ne ko: yow kat yaa ma waxoon bu ma julli, yow kat yaa ma waxoon bu ma woor, am nga ci sañ-sañ, di nga ma dugal àjjana. Sëriñ ba naan ko: man maa la ko wax, man mii maa la ko wax, waxuma la loolu. Coow la bari, coow la bari, Yàlla seetaan leen ba coow la bari, Yàlla dali leen buub ñoom ñëpp, dali leen sànni sawara.
Kon taxtasimuna gi yemul ci Sayduna Muhammad rek ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono, waaye tamit waaye dafa di ñëw ba ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Kon sëriñ bi, boo amee taalibe, na nga ko wax na la ñuy jaamoo Yàlla, xamal ko Yàlla, xamal ko yonent bi. Loo mënul, bu ko dig. Loo ko dig te mënoo ko, bu ëllëgee da nga ko layoog moom, da nga ko layoog moom ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dali ne ko nag: man maa lay jëkk a jaxal ci sa doom ji nga xam ne moo faatu. Ci la Yàlla ne ko: inna ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani aka huwa al abtar. Yàlla ne ko: Muhammad, jaxal bi ma lay jox mooy nun Yàlla dina la jox déeg boo xam ne mooy déeg bu ñuy tuddee Kawsara, ku ci naan dootoo mar mukk, man maa la koy jox ak saw xeet. Mu ne ko nag léegi jullil ngir sa borom, te mooy julli ji iid. Jógal nga julli ji, nga rendi sab gàtt. Nee na mu ne ko ñooñu di la ñaawal naan la ñoom yow yaa kuuñ, yow mii yaa nekk koo xam ne nii da ngaa am gaaf. Yàlla ne ko ñoom ñoo am gaaf, ñoom ñoo kuuñ, ndax kuuñ kat mënta weesu nga fekke jamonoy Seyduna Muhammad, nga jàkkaarloog moom, mu lay woo ci diina, nga di ko weddi, wala nga di ko saboote, wala nga di ko xas, wala nga di ko lor. Yàlla nee na kuuñ daal moom mooy loolu. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax loolu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi nee na nag keroog laa xam ne kon man ndekete garaat yi lu mu rëy rëy, ndekete man kon damay dee. Ya yonent bi nee na fa ma ko gën a gëmee nag mooy qaala sallallahu alayhi wa sallam: ataani Jibrilu fa qaala: ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka maytun, wahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu, wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Qaala taala: faman ya'mal misqala darratin xayran yara wa man ya'mal misqala darratin sharran yara. Jibril dafa ñëw ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na Jibril ne ma: yow Muhammad, maa ngi lay wax ne dundal lu la neex ci ay at, say at lu mu bari bari, bés dana ñëw da ngay dee. Mu ne ko: yow Muhammad, na nga bëgg ku la neex wala lu la neex, waaye maa ngi lay seedeel ne loo mën a bëgg, bés dana ñëw nga tàqalikoog moom. Jibril ne ko: yow Muhammad, na nga xam ni yow defal lu la neex, waaye na nga xam ne loo mën a jëf ci kaw suuf, bu ëllëgee da nga dajeeg Yàlla, Yàlla àttale ca jëf jooju. Loolu mooy waxi borom bi subhanahu wa taala bu mu wax ni képp koo xam ne def nga lu tolli peppu zarra ci mbaax, bu ëllëgee da nga ko gis. Képp koo xam ne def nga lu mel ni lu tolli peppu zarra ci mbon, Yàlla nee na bu ëllëgee da nga ko gis. Jibril dal ci tegal yonent bi ne ko: waalam anna sharful mu'min qiyaamuhu bi layli wa izzuhu istignaauhu ani naas. Jibril ne ko: yow Muhammad, na nga xam ne tedd ngay jullit mooy taxawe guddi yi, bu guddi jotee ngay bëri looy naafila di ko dawal ci sa bàmmeel. Mu ne ko tedd ngay jullit ba tey bokk na ca nga doylu ci alalu nit ñi. Alalu nit ñi bu leen teg bët, loo am na la doy, waaye lu nit ñi am na nga yéene leen ko. Nee na te doylu, te doylu yow ci li nga xam ne moom la la Yàlla wërsëgal. Mooy la maam Alaaji Mansour waxoon rek: bu ngeen bëggee dund ci àddina noppalu, la leen nit ñi gën a bëgg, jox leen, jox leen ko te toog. Nee na li nu nit ñi am, yow bul ko soxla. Nee na boo ko defee nga noppalu ci àddina. Kon ixwatal islaama wal imaana, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom ci boppam, kon Jibril gën na koo dëggalal loolu. Waaye wallahi tallahi, fal mawtu xaqun ala al insi wal jinni, laa yanju minhu ahadun, walaw najaa minhu ahadun la najaa saydul wujudi wa alami shuhudi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, wallahi dee dëgg la, dee dëgg la goo xam ne dëgg la ci nit, dëgg la ci jinne, kenn mënul mucc ci dee. Te rëy nee nan bu fekkoon ne dee kenn dana ci mucc, ki ci war a mucc mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sax muccul. Qaala mawlana Cheikh El Hadji Mansour ibnu Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhuma, nee na: walaw kaanat dunya taduumu li ahliha la kaana rasulullahi hayyan wa baaxiya. Jële nañ ci maam Alaaji Mansour muy doomi Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, Yàlla Yàlla yeesal seen yërmandeem ci ñoom. Maam Alaaji Mansour nee na bu fekkoon ne àddina de dana bàyyi ay ñoñom, kenn wéy ci àddina di dund bañ a dee, Nee na kooku kon Rasulullah la waroon a doon bu doon garaat. Waaye maam Alaaji Mansour nee na Seyduna Muhammad sax amul loola, kon ku dul Seyduna Muhammad doo ko mën a am. Mbokk yi ni déglu, wa innama huwa inqitaau taallaqu ruuxu bil badani wa mufaariqatuhu anhu wa tubaddilu min xaalin ila xaalin wa intiqaalu min daarin ila daarin. Mbokk yi ni déglu, ana lan mooy dee? Dee mooy dogug dundu, mooy ñu dañal sa ruux ci sa biir yaram, tàqale ruu gi ak sa yaram. Nee na mooy ñu soppi sa jëmm ji, jëmm ji dem dali soppeeku nekk beneen jëmm. Nee na ñu toxal la, jële la ci kër, yóbbu la ci geneen kër. Nee na loolu moom moo di dee. Sa ruu la ñuy dindi, rocc ko ci saw yaram. Nee na ñu soppi sa jëmm ji. Ku nekk xam na ne ki dee, jamono yi mu deewee, na jëmm ji di mel ak ba muy dund, loolu dafay wuute. Waaye ñu jële la ci këru àddina nag, yóbbu la ci geneen kër. Amaana nag boo toxoo dem ci geneen kër, nga fekk fa jàmm, amaana nga fekk fa li nga xam ne moom moo di safaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: almawtu jisrun yuwasilu alhabiba ila alhabib. Yonent bi nee na dee benn pont la boo xam ne day jokkale xarit ci xaritam. Kooku buñ ko waxee nag, mooy jullit bi nga xam ne moo def li Yàlla digle, lépp lu Yàlla tere mu bàyyi ko, di góorgóorlu di jaamu Yàlla ba Yàlla moom ko ci loola. Nee na kooku bu faatoo, xaritub Yàlla la boo xam ne dafay dem ci xaritam, moom lay fekki, te mooy Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na nu Yàlla boole ci jaam yooyu le. Mbokk yi ñuy déglu, moom la yonent bi wax ne: ni'mal mawtu raxatul mu'min. Yonent bi nee na baax na dee goo xam ne jullit bi da ci noppaloo. Nee na dee boo xam ne jullit bi, nee na dee googu mooy ak noppaloom. Yonent bi nee na dee googu baax na. Kon lan la yonent bi bëgg a wax? Am na ñoo xam ne bu ñu deewee, nga dégg ñu ne diw de noppalu na, xamal ne ñoom keroog la seen coono tàmbali. Bari na ku dee nga ne diw, ñu ne diw noppalu na, waaye fekk na keroog la coono war a tàmbalee ba ilaa yawmi diin. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bari na jullit boo xam ne dafay dee nag, te dee googu mu dee moom mooy nooflaayam, ndax la muy fekki fa tabarakallahu, Yàlla gërëm na ko, te dana Yàlla mu ngi koy teeru ak i taraanga. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi di déglu, kon allahumma ij'alna min alladina amanu wa amilu salihati, ulaika hum xayrul bariya, jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abada, radiyallahu anhu wa radu anhu, zalika liman xashiya rabba. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy déglu, ixwata al islaama wal imaana, ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: laa yaxruju ruuxu lmumin xatta yara makanahu fi ljanna, wala yaxruju ruuxu lkafir xatta yara makanahu fi nnaar. Fa qaalu: ya rasul Allah, kayfa yara almuminu makanahu fi ljanna walkafiru makanahu fi nnaar? Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala xalaqa Jabrail alayhi salaam ala ahsani suratin wa lahu 600 janahin, wa bayna tilka al ajnihata janahani akhdarani misla janahu taawus, ida nasara aljanaha yamla'u ma bayna alsamai wal ardi, wa ala janahi al ayman maktubun suratul janna. Mbokk yi ni déglu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak sahaaba yi di waxtaan ak ñoom ba yàgg, mu ne leen: na ngeen xam ne amul benn jullit boo xam ne di nga génn àddina lu dul bala ngay génn àddina, Yàlla dana la won sa place fa nga jëm ca àjjana. Nee na amul benn yéefar wala kàccoor boo xam ne di nga génn àddina lu dul laata ngay génn àddina, Yàlla dana la won sa place ci sawara, fana nga jëm danga ko gis. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi ba mu waxee loolu, sahaaba yi dali ne ko: yow ndawal Yàlla bi, jullit bi na ko lay gisee palaasam ci àjjana te deewagul? Ana yéefar bi ak kàccoor bi, naka la ñuy gisee seen palaas ci sawara te deewaguñu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dali na leen: Yàlla dafa bindee Seyduna Jibril alayhi salaam ci gën gaa rafeti melo, defal ko 600 laaf. Nee na ci diggante 600 laaf yooyu, defal na ko ci ñaari laaf yoo xam ne dafa vert. Nee na ñaari laaf yu vert yooyu le, bu ko tàllalee moom Jibril, nee na day dali fees penku ak soowu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni, nee na bu fekkee ne jullit bi ci boppam dafa dem ba nga xam ne tey ruu gi xëcc nañ ko ba mu toll ci putam.
Bu ko defee ñu xaar ñu nodd, incha Allah. Alayhi wa sallam wax ni bu fekkee ne jullit bi toll na ci sukuraatal dee, ba nga xam ne xëcc nañu ruuxam ba mu toll ci putam, nee na Jibril day ñëw tàllal ñaari laaf yu vert yooyu le. Laaf yooyu bu ko tàllalee nag day fees penku ak soowu. Nee na bu fekkee ne jullit bi la nga xam ne dafa war a dem àjjana, nee na Jibril day ñëw tàllal li nga xam ne moom moo di laafu neejoor bi, moom la koy tàllalal. Nee na bu ko defee jullit bi ci boppam day gis palaasam ca àjjana. Moo tax mu ne wa ala janahil ayman maktubun suratul janna wa ma fiha min alxuuri wa min alxuuri al ayni walqusuuri waddarajaati walqudaami walgulamaani walwildaani. Nee na bu fekkee ne Jibril ñëw na tàllal laafu neejoor bi, yow mi war a dem àjjana, yaa ngi seetaan sa palaas ca àjjana, xuurul ayni ya lay xaar ak tabax yu rafet yi la Yàlla tabaxal di la xaar. Nee na ak daraja ya, nee na ak tamit yi nga xam ne mooy fleur yu rafet yi, nee na ak ay xale yoo xam ne ñooy nekk foofu di la xaar, ak lépp loo xam ne taar la rek, Yàlla di la ko wan ci laafu Seyduna Jibril alayhi salaam. Mbokk yi nii déglu, ñu ne nag bu fekkee ni moom jaam bi dem na ba toll foofu, Jibril bu tàllalee laafu neejoor bi, yow léegi sa kumpa jeex na, yow yaa ngi tëdd waaye xam nga fan nga jëm. Nee na wa ala janahil aysari maktubun suratu jahannama wa ma fiha min alxayaati wal aqarib wal darakaati wal zabaniya. Bu fekkee ne ju kàccoor bi la wala mu nekk yéefar, bu nu xëccee ruuxam ba mu toll ci putam, nee na Jibril day ñëw tàllal laafu càmmeñam, ngay seetaan sa palaas fa nga war a dem ca sawara ya nga xam ne moo la fay xaar ci xeeti mbugal, lu demee ni ki ay jaan, lu demee ni ki ay jiit yu rëy, yu demee ni ki fa tabarakallahu ay xeeti mbolde, ak malaaka yi nga xam ne ñoo yore wàllu mbugal mi taxaw ñoom ñëpp di la xaar fi nga tëdd. Yaa ngi fi tëdd waaye yaa ngi leen di gis. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yonent bi dali ne sahaaba yi: fa iza jaa ajala abdin yadxulu fawjun min almalaikati aruqahu wa yaxshuruuna ruuxahu min qadamayhi ila rukbatayhi wa yaxruju dhalika alfawju alawal wa yadxulu fawju thani wa yaxshuruuna ruuxahu min rukbatayhi ila sirratihi wa yaxruju dhalika alfawju thani wa yadxulu fawju thalis wa yaxshuruuna ruuxahu min albatni ila sadri wa yaxruju dhalika alfawju thalis wa yadxulu fawju rabi fa yaxshuruuna ruuxahu min alshadari ila alxulqum, kama qala taala: falawla ida balaqat alxulquma wa antum xiina idin tanzurun. Mbokk yi ni déglu, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dali wax ni bu fekkee ne jaam bi dem na ba nga xam ne jeexal na ci àddina, war na génn àddina, nee na bu fekkee ne dem na ba tëdd ci lalu dee, muy sukkuraatal dee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malakul mawti du tëb rek ñëw. Malakul mawti laata muy ñëw dafay mel ni buur. Moom malakul mawti fa mu toog lay toog, waaye dina am ñeenti kuréelu malaayika yoo xam ne ñooy wàccee kaw asamaan. Nee na kuréel gu njëkk gi bu wàccee ñooy jëlee sa ruu ci say wewi, ci say baaraami tànk, nee na di ko nal, di ko bës, di ko bës ba mu àgg ci say bëtu wóom. Su ko defee malaaka yooyu, groupe boobu dali dégg benn baat ci kaw asamaan, baat ba naa leen: daaw hatta yastarih, bàyyi leen ko ba mu noppalu. Groupe malaayika boobu bu njëkk boobu seen liggéey jeex, ñu dali jël seeni bagage delluwaat kaw asamaan. Su ko defee nag sa sukuraat tàmbali na, la dale ci say baaraami tànk ba ci say bëtu wóom mu ngi sedd guy. Moo tax nit bu tolloo foofu nga jikke ba yaa ngi dégg ñu naan diw de tànk yaa ngay commencé bañ, wala diw de tànk yaa ngay sedd. Ma ne xamal lu la kenn waxul, te mooy xamal ne malaaka ya ñu nga commencé ci seen liggéey dina ruuga. Nee na kuréel gu njëkk googu bu ñu demee, ñaareelu kuréelu malaayika gi danan wàcc jóge ci kaw asamaan. Ñoom bu ñu ñëwee ñooy jëlee sa ruu ci say bëtu woom, di ko bës, nga ànd ak mettit ci ñu ko war a yëg. Nee na nga di ko ñu koy bës, di ko bës, di ko bës ba nga xam ne tey àgg na ci sa ndigg. Bu àggee ci sa ndigg nag, ñu dali déggaat benn baat, baat ba dali leen woo ci kaw asamaan naa leen: daaw hatta yastarih, bàyyi leen ko ba mu noppalu. Fekk ne doomu aadama bi yaa ngi nekk di xeexat, yaa ngi nekk di yëg loo xam ne yow rek yaa koy yëg. Ñaareelu kuréelu malaayika googu nag dali jël seeni bagage dali dem kaw asamaan. Yonent bi nee na bu ñu demee ba àgg, ñetteelu kuréelu malaayika gi dali ñëw. Ñooñu nag ñoo war a jële sa ruu Ci sa ndiggali di ko bës, di ko bës ba mu àgg ci sa dënn. Nee na bu fekkee ni dem na ba ci sa dënn nag, la dale ci say baaraami tànk ba ci sa dënn, lépp dee na. Buñ la jamee puso doo ko yëg, buñ la dompatee doo ko yëg, lépp nee na lasar, parce que ruu gi nal nan ko ba mu toll ci sa dënn. Nee na ñu déggate benn baat, baat bi di leen woo ne leen: daawu ata yastarih, bàyyi leen ko ba mu noppalu. Ñetteelu kuréelu malaayika googu, ñoom ñu jël seeni bagage dal di dem. Ñeenteelu kuréelu malaayika dal di wàcc ñoom ak seeni bagage. Bu ñu ñëwee, ñooy jëlee sa ruu ci sa dënn bi di ko bës, nga ànd ak xeexat fa tabarakallahu ak di yëg la ngay yëg, ñu koy bës, di ko bës, di ko xëcc ba mu toll ci sa put. Bu tolloo ci sa put nag, ñu déggate baat ba woo leen ne leen: daawu ata yastarih, bàyyi leen ko ba mu noppalu. Ñeenteelu kuréelu malaayika googu dem nanu. Kon ñeenti kuréelu malaayika yooyu, kenn ku nekk def nga sa liggéey ba matal. Léegi nag mu war a des ki nga xam ne moo war a mottali liggéey bi, te mooy malakul mawti nag. Waaye ruugi buñ ko nalee ba mu àgg ci sa put nag, Yàlla nee na booba kumpa jeex na. Booba nag la Yàlla di dindi rideau yi, rideau yi nga xam ne moo nekkoon sa diggante ak fa nga xam ne fa nga war a jëm, Yàlla da koy dindi. Bu ko defee foofu la Jibril di ñëwee nag, jël laafu neejooram. Boo waree dem àjjana, Jibril dali tàllal laaf bi nii, ngay gis sa place ci àjjana, mel ni kuy seetaan télé. Dégg nga la lay xaar yépp. Looloo tax mbokk yi, nga gis ku fa tollu, kanam nga leer nañ, kanam nga leer nañ, mu dali xes pecc. Nga gis ku fa tollu di muuñ, ñu naan diw de ba muy génn àddina dafa rafet, diw ba muy génn àddina leer ga mu àndal. Fekk ne booba projecteur u àjjana yi moom mooy tàppe ci kanam ga. Mu ngay muuñ ndax lan? La nga xam ne moom la gis ci ay xeeti xéewal, yàkkamti naa dee ba fekk loolu le, dootul déglooti kenn. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis ku fa tollu, bu fekkee ne kàccoor la wala yéefar, mu war a dem safara, Jibril day ñëw tàllal laafu càmmeñam. Bu ko defee ngay seetaan sa place fa nga war a dem ca sawara, comme ni ngay seetaane télé. Noonu la la koy wone. Malaaka ya lay xaar ak i mbolde, ñu nga yore mbolde di ko yëngal di la xaar, ak meli mbër moo xam ne mi ngi war a dugg ci làmba ji di def ay échauffement di la xaar. Yow nga tiit tëdd, ñu lay wan xeetu mbugal yi. Moo tax nga gis ko fa tollu, kanam nga ñuul kuk, kanam nga ñuul kuk, raglu ba nga naan diw mii kat ragal naa ko ni mu mel. Léeg-léeg nga gis ku fa tollu di mbaw comme xaj. Léeg-léeg nga gis ku fa tollu di tëb di dal di wax lu kenn xamul, fekk na booba mu ngi jàkkaarloo mbugal mi nga xam ne moom lay xaar. Léeg-léeg nga gis ku fa tollu mar maraay boo xam ne loo ko jox ci ndox dana ko naan ba biir bi tiim ko, fekk na boobu seleeru jahannama, maanaam sawara wi, moom moo koy sofe. Moo tax loo ko jox mu ngi koy naan, te fekk na booba palaasam foofu la war a dem. Tëraay boobu mat naa xalaat. Moo tax Seydi Hadji Malick wax ni: ala aqira al anfasi daawim bi fikrihi zakiyu xija yawma alfiraqi yahibu. Looloo tax Seydi Hadji Malick wax ni mujjug nooyi gi ngeen war a mujj a nooyi ci kaw suuf, dee leen ko xalaat de, muy bés bi nga xam ne moom ngeen war a mujj a nooyi, parce que buñ koy mujjug nooyi goog day fekk nga jàkkaarloog fi nga xam ne fa nga war a jëm. Moo tax doomu aadama bu nu xëccee ruugi ba mu ne xëreet dali dem, xool boobu ngay xool, yaa ngi woon ne jàkka nag ci fa nga war a jëm, sa place kumpatu la, moom ngay dali xool. Moom ngay dégg ñu ne nan ko defar dali muur bët yi, fekk na boobu yaa ngi xool sa ruugi ni muy demee, yaa ngi xool tamit sa xéewal yi ya nga war a fekk àjjana wala mbugal ma nga war a fekk sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu boobaa nag, inda dalika al waqt ida kaana muminan yansharu Jabrail alayhi salaam janaahul ayman. Bu dee jullit la, foo loo mën a am àjjana, yaa ngi koy gis ci laafu Jibril, muy laafu neejoor ba. Nee na yaa ngi bëgg place ba pour yàkkamtee dem. Walam yanzuruhu ila gayrihi min abihi wa ummihi wa awlaadihi min ilqi dalika al makan. Nee na boo waree dem àjjana, nee na yaa ngi yàkkamte sa ruugi dem ba nga dem àjjana. Nee na dootoo faale sa baay, dootoo faale sa yaay, dootoo faale say doom ak doom li muy for ci yow yëpp, ak wayjur li muy for ci yow yëpp, alal li muy for ci yow yëpp, dootoo ko faale, ndax yàkkamti nga Yàlla rey la ba nga dem fekki xéewal yële. Wa iza kaana munafiqan yunsharu janahahu al aysari fa yura makanahu fiha wa yanzuruhu wa lam yanzuru ila gayrihi min abihi wa ummihi wa awlaadihi min fadi dalika al makan. Nee na bu fekkee ne nag sawara nga war a jëm, buñ la waree sa place ca safara, nee na boobaa yaa ngi jàq, jàq goo xam ne dootoo xool lu dul place boobule. Nee na sa baay bu fa nekkee doo ko faale, sa ndey bu fa nekkee doo ko faale, say doom buñ la wëree di la ragal doo leen faale, ña lay wër xarit yaag yépp dootoo ci tal kenn, ndax yaa ngi jàkkaarloo mbugal moo xam ne xam nga ne fii nga tëdd doo fi jóg lu dul da ngaa fekki mbugal moomu. Mbokk yi, mat naa xalaat de.
Te boo fa tëddee, Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi leen di seetaan. Ngeen dem ci sëriñ bu ngeen mën a dem, sëriñ ba bind saafara jox leen ngir ngeen jox ko pour mu jóg. Saafara, Yàlla nee na saafara bu ngeen bind, ma soppi fa saafara fa def ko posen. Ngeen seeti docteur bi gën a xarañ, nee na docteur ba pikir bu mu ko pikir wala médicament yu mu ko dox yu mu ko jox, nee na garab yu mu ko jox dinaa ko soppi def ko posen, di leen xaar lan ngeen mën. Kenn mënu ci dara. Tuuba liman kaana qabruhu rawdatun min riyadil jinan wa waylun liman kaana qabruhu xufratun min xufri niiraan. Moo tax ñu ne kon texe ñeel na ki nga xam ne bàmmeelam bokk na ci, nee na ci barabu àjjana yi. Waaye nag toskare ñeel na ki nga xam ne paxam ma muy bàmmeelam ba mi ngi war a bokk ci paxi safara yi. Ñaar yoo rek moo am: sa pax nekk bokk ci paxu àjjana yi ca barabu àjjana ya, sam pax bokk ci barabu safara ya. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax jamono bii nga gis kenn duggagul àjjana, ndax ñi war a dem àjjana ñëpp ñu ngi leen dugal ci bàmmeel. Su ko defee ñu ubbi nag ay aération yoo xam ne mooy jógee àjjana, piix mi di leen fekk si, ñu jàkkaarloog li leen di xaar àjjana. Ñi war a dem safara tamit noonu, ñu ngi ci bàmmeel jàkkaarloog li ñu war a fekk safara, waaye ñu ngi ubbi ay tiwa yoo xam ne ñu ngi leen di sofe, di leen lakk, jaan yi di leen fa fekk, di leen toroxal, di leen mbugal ci biir bàmmeel. Ñuy daj lu ne, waaye ñu ngi seetaan la raw loolu di leen xaar ci biir sawara. Moo tax ñi dem àjjana fu ñu toll ñu ngi ñaan Yàlla tukkal àddina ndax ñu mën a dem àjjana ci xéewal ya leen di xaar. Ñi war a dem safara ñooy opposé naan déedéet, Yàlla bul tukkal àddina. Moo tax bu fekkoon ne ñay dem àjjana rek ñooy ñaan, amul ñu leen opposé, Yàlla tukkal na àddina bu yàgg, parce que ñu tëdd ca bàmmeele lu nu ñaan Yàlla du ko delloo. Te bés bu ne ñi war a dem àjjana ñu ngi ñaan Yàlla tukkal àddina ndax ñu yàkkamtee dugg àjjana. Waaye ñi war a dem sawara ñoo naan déedéet, Yàlla bul tukkal àddina ndax la ne war a fekki. Moo tax opposant baax na, am na fu mu baaxee. Moo tax bu ñu amul ay opposant, àddina bi Yàlla lem na ko bu yàgg. Mbokk yi, looloo tax kon dee ku nekk bàyyi war ko bàyyi xel. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax ni: ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu ya zal habibu suubu. Ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daayi hulkatin wa yujibu. Seydi Hadji Malick nee na allah waawee, allah yëgoo ma yëgal leen ni kullu mawludin, képp ku nu manti jur ak ku la manti jur ak fu la manti jure, fala shakka déet sikk, annahu naka moom moomu yusallimuhu dana ko nuyu suubu dee yaa zal habibu yow bi la soppe. Seydi Hadji Malick nee na koo mën a doon ak ku la mën a jur ak loo mën a am ci garaat ak noo mën a toll, dana am bés dee dana ñëw jox la loxo, te bu la joxee loxo par force da nga jox loxo. Mu ne ala kullu mawludin, ala yëgoo ma yëgal leen ni kullu mawludin, képp ku nu manti jur ak ku la manti jur, wa in taala ngem yàggana umruhu ak dundam, sa yaduuhu xel set na kaa woo daayul katin aji woote ji alkande, te mooy malakul mawti, wayu jibu te dana ko wuyu. Mbokk yi, malakul mawti amul kenn koo xam ne mën naa mucc ci moom, amul kenn koo xam ne mën naa mucc ci malakul mawti. Moo tax Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dina ko dénk fu ne ñu koy bàyyi xel. Moo tax ñu ne nag bu fekkee ni nag jullit bi wala jaam bi xëcc na nu ruuxam ba nga xam ne toll na ci putam, malakul mawti nag ci lay soog a jóge. Yuqaalu ma malakul mawti sabuuna malakan min malaikati rahmati wa sabuuna min malaikati al azab. Malakul mawti nag day jóg mel ni sëriñ bu ànd ak taalibeem, ca lay jóge ànd ak 70 malaika yoo xam ne ñoo yore wàllu yërmande, ñoom ñoo koy dar ci mbaggu neejooram. Dana ànd ak yeneen 70 malaayika yoo xam ne ñoo yore wàllu mbugal mi, ñoom ñoo koy dar ci wàllu càmmeñam. Malakul mawti nekk ci digg bi nag, war a jëm ci ki nga xam ne moom la war a jekkali ruwaam, ñoo koy gunge dem, mu dem ba foofa. Mbokk yi, ñu ne malakul mawti bu fekkee ne jullit nga, bu jëlee sa ruu, ñu ne bu ko roccee rocci goo xam ne rocci gu ndànk lay doon, doo ko yëg. Dégg nga de, malakul mawti da koy jël jox ko malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu àjjana, ñoo yore wàllu yërmande. Nee na ñu gaaw jël sa ruu gi dali koy rawale ci asamaan ya. Nee na fa gën a kowe ci àjjana lii na fa la ñuy denc sa ruu gi. Nee na dégg nga, loolu la Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di wax ne allazina tatawaffahum almalaikatu tayyibina yaquluna salaamun alaykum udxulul jannata bima kuntum taamaluun, ci suratu Naxli ca aaya 31. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne malaayika yi ñooy ñëw di leen faat, muy malaayika yu teey, muy malaayika yoo xam ne dañ leen di bégal bu leen di faat, naan leen ya ngeen xam ne jàmm Yàlla na nekk ci yéen, waaye yéen a ngi faatu, waaye duggaleen àjjana bi nga xam ne tey nekkoon ngeen di ko liggéeyal, Foofu ngeen di dellu. Am na ñoo xam ne loolu la leen malaaka yi di wax. Jële nañ ci Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu, mu ne jullit bi daal, bu fekkee ne ruuxam dafay génn, nee na ruux ga dafay xeeñ parfum, parfum boo xam ne moo dàq parfum misk. Nee na malaayka yi buñ ko jëlee di yóbbu ruu gi ca àjjana ya, dañuy dajeeg yeneen malaayka yoo xam ne ñu ngi leen di laaj naa leen: "Waaye yéen, ruu gi ngeen yor, ruuwu kan la?" Ñu ne ko: "Ruuxu diw la de." Ñeena ñu ne ko, ñoom malaaka yi dali ñaan, dali ne: "Ay waay, diw moomu de." Kon de ñu dali koy tuddal li mu daan def ci lu baax yépp. Malaaka yi dali ne: "Xayaakumullah wa hayya wa hayya man maakum." Yal na Yàlla dundal ruux gi, waaye dundal képp koo xam ne ànd na ak moom. Malaaka yi dali koy ñaanal. Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala nee na ña nga xam ne ñoo fa tollu tamit, am na ñoo xam ne ay malaayka dana ñëw di leen dëfal, di dalal seen xel, naa leen: "Bu leen jàq, bu leen tiit, na ngeen xam ne li ngeen liggéey fii, na ngeen xam ne seen lépp dana baax fii ak fële, waaye bu leen jàq." Inna alladina qaalu rabbuna Allahu summa taqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ala taxaafu wala tahzanu wabsiru bil jannati allati kuntum tuadun. Yàlla nee na am na, nee na gaa ñi nga xam ne nee na xaalu rabbuna Allahu, ñoom ñoo ne Yàlla mooy suñu Boroom, waaye tegu nee na yemunu ca de, danoo jub xocc nag. Nee na gaa ñooñu bu nu jubee bay génn àddina, ay malaayka ñooy wàcce ci ñoom de, di leen dalal, naa leen: "Bu leen ragal, bu leen jàq, na ngeen bëgg, xam ne àjjana ngeen di dem, àjjana ji nga xam ne moom ngeen jóge woon, ndax Aadama fa lañ ko génne woon, àjjana jooju ca ngeen jëm." Am na ñoo xam ne bala ñuy dee loolu lépp dañ koy xam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yonent bi ne Jibril, bu fekkee ne ku war a dem safara la, moom malakul mawti, ku war a dem safara, nee na bu jëlee sa ruux, nee na da koy jël jox ko malaayika yi nga xam ne ñoo yore wàllu mbugal mi. Nee na malaayika yi jël sa ruux nag, dal ko yóbbu ca safara. Nee na fa gën a suufe ci safara yi, nee na fa la ñuy denc sa ruu gi. Yàlla doon ci Yàlla musal. Mbokk yi, su ko defee malakul mawti nag mooy ànd ak ñoom. Yàlla ne: "Alladina tatawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim", Suratu Naxli ci aaya 27. Yàlla nee na ñi nga xam ne malaayika yi, nee na bu leen di faat, nee na fekk na ñoom ñoo tooñ seen bopp, mooy ñi nga xam ne ñoom mooy Yàlla, nekk ci li leen neex ba dee ñëw. Malaaka yi du leen yërëm de, bu ñu jël seen ruugi, nee na du leen yërëm. Nee na fekk na nag malakul mawti booba mu ngi ñëw ànd ak ñoom. Nee na: "Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukila bikum suma ila rabbikum turjaun." Yàlla nee na malakul mawti dana leen faat, te mooy ndaw li yow yi nga xam ne moo yore dee, nga xam ne dee ci loxoom laa ko teg, dana leen rey, delloo si leen ci man Yàlla. Kon ku nekk mën na ko bàyyi xel. Mbokk yi, julli bi nag bu tolloo foofule, boo tuubee, boo tuubul woon ba bëgg a tuub, jàkkaarloog mbir yi, mbugal bi, nga bëgg a tuub say bàkkaar, Yàlla ne déedéet, fekk ne buntu tuub tëj na ko. Buntu tuub foofu lañ koy tëje. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Na ngeen tuub seeni bàkkaar balaa ngeen di dee." Yàlla ne: "Dinaa nangu tuub fekk jaam bi àggagul ci xar-xarle dee", te mooy farax-farax jooju, xur-xur jooju, tànk àggagoo fa rek, boo tuubee Yàlla dana ko nangu. Waaye boo fa xasee ba àgg nag, commencé di jéggalu, Yàlla ne déedéet, wees na. Kon na leen tuub suñuy bàkkaar, ndax nag day bette. Léeg-léeg nga gis kuy dem ba yàgg, leneen na rës ci kaw, mu dali dee. Da nga gis ku dem ba mu yàgg accident, léeg-léeg gis kuy dem ba mu yàgg miir daanu dee. Kon mbir mi du feebar. Moo tax kon fu ñu toll war nañ takkoo ci suñu làmmeñ astaghfirullah, di tuub, di def lu baax, ngir bu dee di ñëw fekke nu ci ak tuub. Bu ko defee Yàlla nee na: "Ku tuub daal dinaa la jéggal." Waaye ku tuubul say bàkkaar, di def ay bàkkaar, di xaar naan: "Dinaa tuub, dinaa tuub, damay xaar koor gi ñëw ma tuub, damay xaar Laylatul Xadar bi ñëw ma tuub", mën naa am doo ko fekkee, mën naa am dee bettale. Bu boobaa na nga toskare. Kon nañu taxoo tuub fu ñu nekk. Dégg nga, Yàlla waxati ne, nee na: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin walan yuaqira Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Yàlla nee na, sunu Borom bi subhanahu wa taala nee na: alal ji ngeen denc, nee na génne leen ci, ngeen joxe ci, day leen dimbali ñi ngeen tane. Yàlla nee na bu ngeen ko deful nag ba dee ñëw, dee bette leen ñëw na, Yàlla nee na dali leen yóbbu ci dig bi nga xam ne mënta ñàkk, muy kenn ku nekk ak sa dig nga xam ne tey faaw nga dee, nga commencé di rëccu naan: "Yow Yàlla, dimbali ma, bàyyi ma fi as ndiir, ma mën a saraxe ci sama alal, ma mën a def lu baax ba bokk ci ñu baax ña." Yàlla ne la: "Déedéet, man de du ma yeexe benn bakkan boo xam ne nii waxtoom jot na. Léegi nag dee rek."
Yàlla mooy aji dañ ci kumpu ji ci lépp lu ngeen di def. Kon boo demee bay tuub naan Yàlla dimbali ma, ma génn li ci compte yi jox miskin yi, wala dimbali ñi ma tane, ma Yàlla bàyyi ma, ma dee ma jéem a baax, commencé di julli, commencé di woor ba bokk ci ñi baax. Yàlla ne la c'est trop tard, jeex na. Léegi c'est fini, jeex na, tëj naa buntu tuub. Kon bala ñu ciy àgg, Yàlla nañu Yàlla jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk yi, bu malakul mawti ñëwee nag jël sa ruux, lan mooy des foofu ci doomu aadama bi? Fa tabqa al yadu bila harakatin, wa rijlaani la harakatun lahuma, wal aynaani la nazara lahuma, wal uznaani la sham'a lahuma, wal badanu la ruuxu lahu, walaw baqiya lisaanu bila iqrarin, wal qalbu bila maarifatin, fa kayfa alil habdi fi lahdi la yura ahadan wala abban wala umman wala waladan wala ixwanan wala ashaaban wala firasan wala xijaban, fa in lam yura rabban kariman faqad xasara xusranan aziman. Mbokk yi, bu fekkee ne malakul mawti ñëw na jël sa ruux, say ñaari loxo dali na lasar, dootul yëngatooti. Say ñaari tànk ne lasar, dootul mën a yëngatooti. Ñu ne say ñaari bët, donte le ñu ngi ne xujj di xool, waaye dootul gisati ndax amatul gis-gis. Nee na say ñaari nopp ñu ngi ne kottu nag, waaye dootoo déggati araf. Nee na dootoo déggati ci ñaari nopp yi. Nee na sa yaram mu ngi fi de, waaye yaram bi amul ruux. Nee na kon dara desatu fi. Moo tax nee na doomu aadama bi bu fekkee ne toll na foofu, boo ko tiimee rek, nee na ci ngay soog a xam ne doomu aadama bi du dara. Koo ne doo dara mu mer, waaye ay boo tolloo foofu ku la tiim, wallahi nga xam ne kii doomu aadama du dara. Ñoom Baay Alaaji Mansour Diop, fa tabarakallah, yal na Yàlla fayal ñu leen. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bu jafe bi, ku faatu ñu di la sang di ko defal Yàlla. Ñoom ñi de gis nañ lu ne. Ku leen wax ne doomu aadama du dara, ñoom de duñ ko weddi, ndax lu nekk gis nañ ko. Bu nu maanduwul woon danañ wax lu ne, ndax lu ne gis nañ ko. Kon yal na Yàlla fayal ñu leen. Liggéey bi ngeen di def, alal mënu ko fay, waaye ki ngeen koy defal mooy Yàlla. Yàlla dana leen fay àddina, dana leen fay àllaaxira. Su ko defee kon mbokk yi, waa ñu ni baqiya lisaanu bila iqraarin. Sa làmmeñ wi moo gënoon a rëy. Booy bayaan fu waay tollu di dégg sa bayaan tey, sa làmmeñ waa ngi nii tey mënul yëkkati benn araf bu nit mën a dégg tey. Mi ngi ne laaj sa làmmeñ bi. Nee na wal qalbu bila maarifatin. Nee na xoolal sa xol bi mu ngi fi, waaye xol bi mënatul a xam dara. Xol bi benn xam-xam nekkatu ci. Kon ñu ne jamono boobu nag jaam bi na lan la war a mën a def ci bàmmeel? Yow ak bàmmeel, ñu ne bàmmeel a ngoog de. Boo ko defee buñ la ci dugalee, ñu ne laa yura ahadan, doo gis kenn ci biir bàmmeel. Wala abban, doo fa gis baay. Wala umman, doo fa gis benn ndey, sa ndey doo ko fa gis. Wala waladan, doo fa gis doom. Wala ixwaanan, doo fa gis mbokk. Wala ashaaban, doo fa gis benn xarit. Wala firaasan, doo fa gis lal booy tëdd. Wala xijaaban, doo fa gis dara lu la protéger. Ñu ne fa in lam yura rabban kariman faqad xasara xusraanan aziman. Boo fa gisul, nee na taraanga bu jóge ci Yàlla, na nga xam ne nee na perte nga, perte boo xam ne bu bir la. Kon mbokk yi, bàmmeel a ngoog, mooy bàmmeel bi nga xam ni jëf moo fay jariñ. Loo jëf ci lu baax fa nga koy fekk, loo mën a def ci lu bon foofu nga koy fekk. Nettali woon naa ko ci sayyidatuna Fatimatu radiyallahu anha. Su ko defee mbokk yi, malakul mawti bu ñëwee ba tiim la, ñu ne nag malakul mawti moomu dafa rëy, dafa nekk jëmm ju rëy, waaye foo mën a fekk, fu mu la mën a fekk, foo mën a nekk, bu sa dig jotee dana la fa fekk yóbbu la, kenn mënu ci dara. Yàlla ne qul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimi alghaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Yàlla waxoon na yonent bi ne ko waxal gaa ñi nga xam ne dañuy jéem a daw dee, nee leen fu ñu mën a daw dem, danañ dajeeg dee, dee dana leen jël yóbbu leen ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla soloo leen lépp lu ñu doon jëf ci àddina. Bu ñu doon def lu baax, Yàlla dana leen ko fay. Bu ñu doon def lu bon, Yàlla dana leen ko fay. Kon Yàlla mu ngi wane ne kon dee kenn mënu koo daw. Nettali woon naa ko fii benn jinne ci jinne yonent Yàlla Suleymaan yi, muy jinne boo xam ne ku bëri xam-xam la. Dafa toog ba mu yàgg, ñu xamal ne ko 2 weer moo la dese ci àddina nga dee. Mu dali takk ay bagaasam, dali firi ay laafam, dali naaw, dali daw Baytil Maqdis. Nee na fa la jëm pour daw dee, ndax 2 weer moo ko dese ci àddina. Waaye gis nga ndekete fi mu naawee ak Baytil Maqdis 2 weer la ko war a naaw. Ba mu naawee ba àgg, Ba teg ay bagaasam ba naan alhamdulillahi rabbil alamin, malakul mawti dale koy kobas ne ko sa waay, heure bi net ci nga agsi. Xoolal, ndekete moom mi ngi daw di da làqu ji, ndekete fa mu jëm, ndekete fa war a deewe ji, malakul mawti mu ngi koy xaar. Dafa teg bagage ba naan alhamdulillah, malakul mawti ne ko sa waay, alhamdulillah, ne ko heure bi net ci nga agsi, dali rocci ruuga mu dee. Malakul mawti moomu nag, nee na ni mu rëyee, nee nan bopp bi rëy na rëyaay boo xam ne boo jëloon mbooleem géej yi, mbooleem dex yi, mbooleem sawnde yi ci kaw suuf, boo ko sottee ci kaw boppam, benn toq ndox du wadd ci kaw suuf. Ndox yépp dana taaju ci kaw bopp malakul mawti. Malakul mawti yaram ba dafa sax ay dunq, dunq yooyu yëpp nag dafa am ay bët yu ci sax. Bët bu ne, képp kuy dund rek am nga bët bu la fixé di la xool, di la xool foo mën a dem, mu ngi lay xool. Foo tukki bët baa ngi la fixé. Sa date bi nga war a jot bu deewee, bu bi nga war a dee bu jotee rek da dali ñëw, dali lay jël. Bu la rayee ba pare nag, bët ba dali gumba. Moo tax yaram malakul mawti bët ya yëpp bu gumbee ci lay xam ne kenn kuy dund desatul ku dul moom, moom malakul mawti. Ñu ne malakul mawti moomu nag ñaari tànk la am, ñaari tànk la am. Benn tànk bi ndeyjoor bi mu ngi ko teg ca kaw lalu àjjana ya, benn tànku càmmeñ bi mu ngi ko teg ca lalu safara ya. Malakul mawti mi ngi loose asamaani juróom benneel, foofu la toog moom malakul mawti. Bu fekkee ne jël na ruuxu jullit bi jox ko malaaka yi ñu yóbbu àjjana, bu fekkee ne jël na ruuxu kàccoor bi wala yéefar bi mu dale ko jox safara yi ci ni mu dëralee malaaka yor wàllu mbugal bi ñu yóbbu ko sawara. Ñu ne malakul mawti moomu nag, na ngeen xam ne moom ci boppam amul dara dara loo xam ne dana ko mën a ump ci àddina ci képp koo xam ne war na laa faat, ndax Yàlla jox na ko lépp moom malakul mawti. Moo tax keroog yowmal qiyaam, moo tax keroog bi mu demee ba nga xam ne mbindeef yëpp jeex nanu, malakul mawti xool jëmmam, benn bët rek moom moo ci des. Ndekete benn bët boobu moom mooy bët bi ko war a fixé moom. Yàlla dali ne ko malakul mawti, ana ñan ñoo des ci xeet wi, ñan ñoo des ci mbindeef yi? Malakul mawti dali ne ko ana abdun daifun malakul mawti, xanaa sa jaam bu doye di bii nga xam ne mooy malakul mawti moom moo fi des. Yàlla dali ne ko xanaa déggoo sama wax jama waxoon ne kullu nafsin zaiqatul mawti, xanaa déggoo wax jama waxoon ni bakken bu ñam dund da nga ñam dee, aca rayal sa bopp. Ñu ne malakul mawti nag muy jéem a rey boppam, di yéeg ci kaw, di daanu mali koy xaru pour bëgg a dee, lu nekk mu def ko pour bëgg a dee. Yàlla dali ne ko nag kaay ma wax la, xam nga ne kon yow daawoo rey, man maa doon rey. Yow yoo sax man mënoo ko rey, na nga xam ne dama la daan yebal, waaye kii rey mooy man. Yàlla dali tey malakul mawti yóbbu ko ci benn bayaal bu nekk ci diggante àjjana ak sawara, fa la Yàlla roccee ruu malakul mawti. Ba may rocci ruu malakul mawti, malakul mawti mu ngi saalit di yuuxu di wax naan ay waay su ma xamoon ne dee nii la méttee, du ma jël ruuxu benn jullit, nderee bu jullit ba su may jël ruuxam dama koy jël ci ndànk. Ñu ne yuuxu boobu malakul mawti yuuxu la doog a dee. Ñu ne malakul mawti yuuxu boobu fekkoon ne mbindee fi kenn deewul, yuuxu boobu mën naa rey ñëpp. Mbokk yi, kon Seyduna Ousmane bàmmeel mi ngi noonu. Seyduna Ousmane radiyallahu anhu, kon bi nga xamee ne ruu gi dem na, dara desutul ci yow. Lan moo des léegi? Ñu war la yóbbu ci bàmmeel nga xam ne doo fa gis kenn. Bu la nee doo fa gis xarit, doo fa gis kenn, waaye doo fa gis sëriñ ba de, sëriñ ba doo ko gis ci bàmmeel de. Kon ku wéetalul woon Yàlla, par force di nga wéet ak Yàlla. Kun bañoon a wéetal Yàlla ci kaw suuf, di nga wéet ak Yàlla par force ci bàmmeel. Moo tax barab la boo xam ne ak a jar a xalaat, ndax bàmmeel dafa nekk lu raklu. Moo tax Seyduna Ousmane radiyallahu anhu da daan dem ba yàgg rek taxaw di jooy, di jooy jooy yu metti. Benn bi sahaaba yi ne ko yaa amiral muminin, waaye yow njiitu jullit ñi, lan moo tax yow boo gisee ay bàmmeel rek nga commencé di jooy, boo gisee bàmmeel rek di jooy? Nee na mu ne leen yonent bi moo ma ne bàmmeel, nee na moom mooy wàccuwaay, nee na bu mujj ci wàccuwaayu àddina yi, mooy wàccuwaay bu jëkk ci wàccuwaay yowmal qiyaam. Nee na mu ne ma Ousmane, bu fekkee ne yaa ngi àddina, yaa ngi nit ñi yéen a fay bokk nekk. Boo nekkee àjjana, yaa ngi nit ñi yéen a fay bokk nekk. Bu dee sawara, yaa ngi nit ñi la, waaye bu dee bàmmeel yow kottu ak sa jëf. Ndax matu la xalaat, ndax matu la xalaat yow kottu ak sa jëf ci biir bàmmeel, dara du la fa wéttali. Waxoon naa ko keroog, lu la fa wokk baa mu xuri la, na nga xam ne yaa ko fa yóbbaale. Mbalaan mu bees peq. Imaam, ah su ko defee kon fa tabaarakallaahu mbokk yi, ñu tegati foofu baaraam, danañ ko àggale insha Allah ba ruu gi bu jógee ci jëmm, ruu gi ana fan la jëm? Bu dee ruu jullit bi, bu dee ruu yonent yi, bu dee ruu waliyu yi, bu dee ruuxu xarit, Bu xale bu ndaw bi, yooyu yëpp ana fan la jëm? Loolu dinañ ko àggale incha Allah. Dañ wax ne imam rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.